Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Wassalatu wassalamu ala alhaadi alamin, mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax ne al irada di nammu Yàlla, jublu ci Yàlla, wala ñu ne ak taalube gi nga xam ne dañu koy ndamoo, di wax ne moom lañ, saa bu ñu tuddee tudd ko ñuy bëgg, nañu xam ne mooy marxala bi gën a kawe ci jéego yi jaam bi séqi jëm ci doon ab jaamu Yàlla bu mat. Su demee ba àgg dëgg-dëgg, ci lay door nekk muridullah. Kon doonut lu yomb loo xam ne ku jóg rek tuddoo ko ñu ne moom la. Moo tax mu ne ñu am muridun sadiq, di am murid bu ñuy melale neneen. Di am njëriñ nag mooy mu nekk sadiq, waaye tuddoo ko yomb na lool, waaye mel ko moom laaj na ab liggéey, laaj na ay jéego. Mbokk yi, ki ko yayoo faw yitteem kawe lool, yu suuf yëpp, yu suufe yëpp mu xeeb ko. Ku sa yitte kawe, adduna du la ñor, doo xëy doo gont ngir àdduna, ndax àdduna dafa suufe, kon lépp lu fi nekk lu suufe la. Waaye ki ko yayoo mooy koo xam ne yéeneem day rafet, lu baax rek la yéene. Sëriñ bi jàngaloon nañu ko ak iraada mooy sa xol nga dindi ci lu dul Yàlla, sa xol nga dindi ci lu dul Yàlla, lépp lu dul Yàlla xeebu fi yow. Loolu mooy tax lépp looy jëflanteel rek Yàlla nga cay wut. Moo tax doo xeeb lu baax, doo xeeb ku baax, ndax ku ci ne ci ñoom da ngay jaar ci ñoom ngir am Yàlla. Koy jëflanteel ku ne ci loolu ngay jëflanteeg moom. Lépp lu dul Yàlla day xeebu fi yow. Lépp loo xam ne boo ko xoolee doo ci am Yàlla, doo doon dara ci yow. Ku ak iraada nekk ci moom, sëriñ bi ne noonu lay mel. Moo tax mu ne ba mu ko jàngale mu ne li borom xam-xam wax de nee nañ ak taalibe mooy taalib murid bi ci sóobu day bàyyi lépp loo xam ne aada la, di sukkandiku ci diine. Moo tax nit war a bàyyi xel loolu baax a baax, mbokk yi. Bari na ci ñun lool ñoo xam ne la ñuy def mën naa doon lu baax de, waaye aada lañ ko def lool. Fekk nga say baay ak sa maam di ko def, nga ne maa ngi koy def ngir lool. Loolu amul njëriñ, mbokk yi. Dee ko def ngir ne Yàllaa ko santaane, Yàllaa la ko digal, Yàllaa ko bëgg. Boo ci fekkee say maam ak say baay sant Yàlla, ña nga woon ci yiw, nga ñëw ànd ak ñoom, waaye boo leen ci fekkut bu tee nga nekk. Bari na yu ñu bàyyi wala yu baax yu ñu dul def ndax lan ne du suñu baax. Taalibe bi dëgg bala dëggu day bàyyi aada ngir topp def ibaada, li ñuy def Yàlla tax. Loolu la ñu jàngaloon. Loolu nag kon ku ko bëgg a doon, faw nga fees dell ak ixlaas, sellal, Yàlla rek tax di la yëngu, du tax nga yëngu. Saa boo yëngu Yàllaay tax, waaye it Yàlla dong nga yëngu na. Ñaar yu jege la ci wuute. Nit dana yëngu te Yàlla tax, waaye nit dana yëngu ci Yàlla waaye Yàlla taxul. Kon yëngu ci Yàlla te Yàlla tax. Am na kuy jaamu Yàlla def lu baax waaye Yàlla taxul. Jëf ya mën naa rafet ci kaw, waaye lañ cee séenu ci meññetum biir du ci am ndax Yàlla taxul. Kon def ngir Yàlla, waaye def ci Yàlla, loolu mooy tax ak iraada dëggu. Jaam bi bëgg nekk am murid bu dëggal, faw xolam mu jëmee ko ci Yàlla, du geesu lu dul Yàlla. Yi ne ci àdduna di xemmem loo nit, di tax nit di yëngu léeg-léeg, yow yépp day xeebu fi yow. Sëriñ bi noonu na ab taalibe ki namu Yàlla dëgg-dëgg, yitteem ci àdduna jenn lay doon, mooy am ngërëmu Yàlla boo lëgee. Lépp lu muy sóobu luy maye ngërëmu Yàlla lay doon. Képp ku baax ku mu gis jàpp ne bu jaaree ci yow am ngërëmu Yàlla dana jaar ci yow. Lu baax lu mu gis ne bu ko defee am ngërëmu Yàlla dina ko def. Lu ngërëmu Yàlla nekkul nag, moom jëne na ci boppam. Nee na noonu la ab murid wala mel. Loolu it jàpp naa ne waxtu wu ne war nañ koy fàtte suñu bopp. Waxoon nañu ne ab murid laa yamliku shay'an, du moom dara. Ndax li ne ci sa loxo moom njaboot, di alal, di daraja, di kàttan, du mën a doon, ndénkaanul Yàlla bu mu bàyyi ci sa loxo la. Ndénkaanul Yàlla bu mu teg ci sa loxo la, waaye Yàlla moo ko moom, Yàlla moom alal yi, moom suñu bakkan, moom lépp. Kon ñun moomuñ dara. Jaam dëgg nag bi namu Yàlla mooy mu xam ne li ne ci loxo moomu. Mbir nag boo ko moomut, foo koy dugal war naa doon fi neex borom. Kon luñ ci def, suñu njaboot, suñu alal, suñu doole ji ñu am, na fekk muy loo xam ne dañ ci seenu ngërëmu Yàlla suñ bëggee mu jariñu. Waxoon nañu it ne murit du am dara, waaye dara du ko moom it nag. Bari na ci lool ci àdduna yi moom nit di leen tax a yëngu, di leen tax a dal. Am na ñoo xam ne Seen bakkan leen moom. Loo leen seen rek daa neex seen bakkan, saa bu ca noppee yëg bànneex bàyyi ko fa. Kooku bakkan na ko moom, bakkan lay xëyale ko gontal. Am ñoo xam ne dunya moo leen moom, adduna la ñuy xëyale ko gontal. Am ñoo xam ne seytaane leen jekku di leen xëyloo ko gontaloo. Ab murid nag bu dëggal, kenn ci ñooñu du ko moom, Yàlla rek koy moom. Loo ko seen ngërëmul Yàlla la ciy wut, loo ko seen lu baax lay doon, te Yàlla rek tax mu ne jël. Loolu nag mbokk yi, balaa mën a am dëgg-dëgg, nit ki nangoo toppe ay kilifaam, topp gu am tegu diingat, waaye rafet njort. Ab jullit day rafet njort. Ku bëgg a sóobu Yàlla, bëgg am ngërëmu Yàlla, bëgg a nekk muridun sadiq, da ngay rafet njort ci sa bopp, rafet njort ci sa boroom, rafet njort ci sa moroomi jaam. Am na ci ñun ñoo xam ne nag danañ koy wax, waaye saa bu suñu borom indi ay nattoom rek ñu ñaaw njort seen borom. Lu ma def Yàlla, lu ma def Yàlla, defu Yàlla dara, moo la moom, sañ laa def lu ne. Kon jàppal ne lépp lu la def rek la ci war a tege yow mooy alhamdulillah, ndax daa gën ci yow. Rafet njort googu la sëriñ boo xam ne kenn du nekk am muridun sadiq te melokaan wu nekkul ci yow. Waaye nag di topp ndigal, xam dañ la andi ci kaw suuf, boyoo luñ la, dañ la jaarloo ci kaw yoon. Kon nga ndigal Yàlla yi lépp loo man nga def ko, waaye tere Yàlla yi na nga bàyyi yépp, yépp nga bàyyi. Yàlla day digale loo xam ne ñenn na koy man, ñooña lañ ko sant, waaye lim tere moom ñëpp la ko tere. Loolu nag nga def ko ci zahir ak ci baatin. Bul doon koo xam ne bu nekk mbooloo mi, bu mbooloo mi teewee nga rafet jikko, rafet jëf, rafet jëflante, waaye soo beroo nag ne ci sa bopp. Jaam bi na xam ne beruwul, foo mën a nekk ci àdduna am na ñoo fa nekkal, ñoo xam ne lépp looy def ña ngi koy bind ci bis dana ñëw ñu gaaloo ko sa kanam. Kon jaam wéetu benn yoon. Kon looy def rek na sell. Loolu lépp da nga boole ko fi teggin sa diggante ak sa borom, say teggin sa diggante ak sa moroomi jaam yépp, nga rafetal sa diggante. Waaye nag lépp loo xam ne amul njariñ ci ay wax ak jëf nga ba ko. Jaam bi lim am ci kaw suuf war ko fay nekk, liñ ko fi doyee, waxtu muy foyee wala muy yëngu ci lu amul njariñ mbaa muy wax lu amul njariñ xaju ci. Loolu jaam da ko war a xam. Waxtu yi sant yëpp mbokk yi amuluñ njariñ, ndax liñ ñu def loo di ko waajale dund gu dul jeex boo ëllëgee, amul ci waxtu wu ñuy foyee mbaa mu ñuy caaxaan. Kon wax ju amul njariñ ak jëf ju amul njariñ, ab jullit da ko war a bàyyi, rawatina ku bëgg a doon jullit bi gën, te muridun sadiq mooy jullit bi gën. Kon ku ko bëgg a doon faw nag nga jox njëg gi. Mbokk yi, kon ab jaam boo xam ne dëggu na ci ak nameelam, mel ni ñu mel, mel ni ñu wax ne moom noonu la war a mel, kooka mooy koo xam ne Yàlla da ko teral fii ci àdduna, may ko wusuul bi nga xam ne su ko xasee am dana doyloo Yàlla walis ku dul Yàlla. Yàlla dana ko doy walis ku dul moom. Waaye Yàlla dana ko aar ba dootu ragal dara, ndax xam na ne lu Yàlla nëmut ak ci moom. Ñooñu am kaaraange, am mucc. Ñooñu la sëriñ bi di wax ne bépp taalibe boo xam ne wéeru na ci man, bépp murid boo xam ne wéeru na ci man, dana texe te it dana mucc ci lor yi. Bayit la woo xam ne ñu bari ci ñun ñu ngi koy jàng di ci bég, waaye bu xuppe la. Li ci nekk ci ak xuppe moo ëpp li ci nekk ci ak bëgg yi. Ndax sëriñ bi tuddul ay tur, ab murid la wax. Kon war ngaa lijjanti murid bi muy wax mooy kan, te leeral nañu ko mooy li ñu wax sànq. Ndax yow mel nga ko? Ndax Yàlla rek rek moo ne ci yow? Ndax amul leen loo moom ci àdduna loo xam ne léeg-léeg nga xëy ngir loola? Kon war ngaa wóorlu sag murid ndax dëggu na wala dëggu. Bu loolu amee, ndax wéeru nga ci sëriñ bi? Wéeru mooy lan? Xam nañ ci li ñu xam, loo wéeru lu ne nu mu jëm nga jëm. Kon ku wéeru ci sëriñ bi, fu mu jëm da nga koy jëm, lu mu bëgg nga bëgg ko, lu mu bañ nga bañ ko, lu mu santaane nga def ko, lu mu tere nga ba ko. Kooku la sëriñ bi wax ne ku mel noonu, loolu mooy murid bi gën, mooy jullit bi gën. Te jullit bu gënee dana texe te dana mucc. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Loolu mbokk yi nañ koy bàyyi xel. Nit du nax boppam di tuddoo tur woo xam ne boo demee sa biir bu yëtee sa borom wala soo beree da nga xam ne tur yi yoroo ko, loolu nax sa bopp la. Nit nag du nax boppam. Nañu fas yéene li ñu doon ñu doon ko. Ne ay muriduuna saadiqoon lañ, Yàlla la moo ñu tax a jóg te dëgg nañ ci, na feeñ ci sunuy jëf, feeñ ci sunuy wax, ginnaaw bu mu feeñee ci suñu xol. Yàlla rek ñor ñu, ñu yëngu ngir Yàlla, di bëgg lu baax, di bëgg ñu baax ñi. Mawlana Cheikh Abdul Xadim mi sunu sëriñ bi loolu nekkoon. Fu lu baax mas a nekk dem na fa wuti ko. Ku baax ku mas a xam jëflante naa yow lu baax, ba lu baax loolu Yàlla dajale ci loxo. Loolu nag am po ak i caaxaan ak tëdd dina law du ci tax a jot mbokk yi. Liggéey bu tëë dakk ni mag ñi ko toppoon.
Bari woon lool lu baax lu ñu yor, waaye mar Yàlla mar woo xam ne sëriñ bi rek lañ gisoon ne moo leen ci mën a màndal, ñu bàyyi ñëpp ñëw topp ko ci ñooñe ba mu cër leen cër yu rëy yooyee. Loolu ku ci bëgg nag da lay jaral dara bokk yi. Yàlla na Yàlla boole dimbali.